Tëj nañ bu ñu doon xarnu, dañ naan tëj nañ xarnu bi jàlloon. Xarnu bii ñu jubluwaat nag xarnu war a gën a jaayantewaat ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, gën a fàttewaat ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Loolu nag ci biir nag damay xam ni am ngeen yéene, waaye ni ma waxee woon démb rek, damay ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak waxtu wi ñuy nga xam ne mooy waxtu wi nga xam ni moom la génne woon Mbakke Baari, doon liggéey wéet lool, amul kenn ku mu àndal. Xosóor ya xalat wal ahlu anni tafarraqat li matxi lladi anhu ma di xasiyo. Waaw, ndax kan ba maa ngi dem, waaye bi may dem tey tàqale na ma ak sama njaboot. Xoola tukki rek, ñu ñi ku ciy tukki rek war a bàyyi sa njaboot rek, sa doom, waaye moom xool ko, ñu xëy waral ko ci fas, mu jàkkaarloog maam Thierno, jàkkaarloog Cheikh Mahamadul Fadal, Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim, ñooñu képp la gisoon, war a tàggoog ñoom. Nga xam ni bi muy way asiru, ñoom sëñ Fallu ñi xam grammaire arabe wax nañu asiru, maanaam bi ko sëñ bi way ci neexit wi ak ni mu ko wayee, yaakaar naa warul woon a am sax mën a concentré wu ci ki mën a way, ndax moom kuñ ni kaay wuy ji ci ki woote, kuñ Musaa wuy ji ñëwaatoo, mu woo la nga war a dem di way, ngay dem di tala way, te way yi neex lool. Kon xam nga ni yaa ngi dem waaye yaa ngi ñëwaat. Lam ne woon ca Jeewal fa laa tàqalikook ñoom, nee na noonu yi fii laa tàqalikook ñoom, bi ñu déparé rek la ma suñu borom tàqalee ñoom, jël yonente bi ak saxaaba yi boole ma ak ñoom ñu ànd ak man. Kon foofu bis boobu ak waxtu wii nga xam ne tey jii nii ci waxtu wii ñu toog, ñu ngi ñaan di dagaan ci moom Yàlla defal ñu ak wér, defal ñu ak wér. Bu ñu defalee ak wér ba noppi, Yàlla defal ñu xéewal, te xéewal yépp bañ a génn ci moom, ndax murit bu ne am na yéene liggéeyal sëriñ bi ci te bu amee xéewal. Kon Yàlla na leen suñu borom dàmm xéewal. Waaw, balaa ren ji déwee na Yàlla nañu yokkoo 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 yokk ci xéewal ba ni ma ko waxee woon, du ngeen ni sax da kenn taxaw fii ni man maay màggal, ndax man loolu laa wax, dama naan tànk ci biir mbooloo mi yëgguñu kii naan ren laa jël, kii naan déwén, kii naan déwén, kii naan déwén, màggalagun. Te loolu lay ñaan Sëñ Tuubaa, te xam naa dina am. Da ngeen dem ba yegg ci kenn ku ne ci yéen, yéenay màggal màggalaaleel, bu déwee ni keneen màggal. Loolu lañ bëgg. Loolu nag kon ñu ngi leen koy ñaanal ci waxtu yi bu baax a baax, ñu ngi leen koy ñaanal bu baax, di sant Soxna Xadi, nga santal ñu jigéen ñi ci njàmbaar gi, ci waañ wi, ci taxawaay bi, ci cawarte gi, ci togg yeeg yëpp ak xéewal yeeg yëpp, yëpp mat na. Cant mënta weesu cant, ndax li ngeen doon def lépp du ñun, waaye dañuy jàllale message su sëriñ bi rek ci yéen, mooy cant leen ci turu sëriñ bi, waaye du suñ jëmm, ndax xam nañ ni seen digg ak sëriñ bi ngeen yëg ni kat woo gim leen woo war ngeen a ñëw naan, war ngeen a ñëw xewlu. Kon nag macha allah, kon nag Seydina Amsa liggéey baa ngoog, bu ngeen demee yéen ñi nga xam ne yéen it yéen a nekk ca Ndar, na ngeen góorgóorlu rek. Gis nga ko ni ngeen fi jàngee dem, bu gën leen a góorgóorlu, mooy nekk ca lu baax, jaamu Yàlla, nangoo liggéey, moytu tooñ. Ndax daayira bi moom noppal nañu, noppal nañ ñu lool, ndax kenn du nu woo ci intervention, te loolu it lu sant lu mat a sant Yàlla, ndax amul njaboot dafa jafe. Jamono yi ku amul njaboot yaa ngi tiit, ñu ngi lay woo, dugg nañ fii, génn nañ fi, waaye wax dëgg Yàlla ñun buñ tëddee ni may nelawee am xel mu dal ci ni maa ngi jéem a moytu lépp luy tax ngeen dégg ma, ñu ne ah ñun kat suñ sëriñ ba war nañ ko caa dem génne ji. Xel moomee ma suñ borom di may ma di leen bàyyi xel, maa ngi jàpp ni yéen a ngi may bàyyi xel loolu ci man. Moo tax it daanaka ñi ngi sant Yàlla kon ci yéen bu baax a baax a baax. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a jógee Ndar, bu ngeen demee Bàmba ngeen waxtaan bu baax, nga gën leen a sof ci biir, gën leen a sof ci liggéey bu baax a baax a baax. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Alhamdulilah, di sant, sant munta weesu, sant sëñ Ismaïla, sant mbooloo mi ñëpp, sant ñëpp, sant rek, sant moom munoo weesoo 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 ba mu doonu cant. Bég nañ lool, di ñaan Yàlla it Yàlla ñu teewee ko na ngeen déwén te ànd ak xéwal yu baree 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 bari. Di jégalu kàddu yi, waaye waxtu wi rek lañ am, ndax buñ ko wax, buñ ko defaatee day déwén. Te sëñ Fallu def ne woon ba muy woote màggal gi daa bëggoon ñëpp ñëw mu dolli leen ci sëriñ bi. Kon nag buñ dajaloo war nañoo dolleeku ci sëriñ bi, dolleeku ci roo yi, dolleeku ci jëmm yi. Di sant bu baax wax dëgg Yàlla, nga xam ne sax sëñ Bamba maa ngi koy tooñ ci suba rek, fa ba ma wooyee ni ma dama laa xottil ñaari garaam mbubb, ma ne ko man Bamba teg maa bàyyi perkal yi, daa gën a neex a sol léegi. Kon nag bi ma ñëwee mel na ni ren moom ñëpp a sañse, kon bu ma sañsewul woon dinaa xaw a nu mu tëddee. Kon nag ñi ngi sant bu baax sëñ Bamba mi la nga xam ne defaaleel na leen ko yéen ñëpp. Alhamdulilahi rabbil alamin, jërë ngeen jëf.
Tanime TV, Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, Moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.